وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Yow sama soppe, Laylatul Qadr mooy guddi gi nga xam ne boo si jaamoo Yàlla, bu ko Yàlla nangoo, dafay tolloo ku jaamu Yàlla 1000 weer. 1000 weer bu ñu ko doon calculer, dafay tolloo 83 ans yu teg ay weer. Laylatul Qadr nag, mbokk yi, mu ngi nekk ci biir weeru koor. Waaye yow sama soppe, Laylatul Qadr mu ngi nekk ci 10 guddi yi mujj ci weeru koor. Waaye Laylatul Qadr mu ngi nekk ci guddi yi tool ci 10 guddi yi mujj ci weeru koor. Lu ko waral mooy suñu soppe ba sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis boo xam ni al imaamul Buxaari rahimahullah solo na ko. Yonente bi ni: wër leen Laylatul Qadr ci 10 guddi yi mujj ci weeru koor, waaye na ngeen ko wër ci guddi yi nga xam ne ñoom ñoo tool. Kon xam nañ ne Laylatul Qadr, mbokk yi, mu ngi ci 10 guddi yi mujj ci weeru koor. Ban guddi la? Boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Nooy def pour am ko mooy da ngay fexe ba 10 guddi yooyu yëpp nga taxaw si di si jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di ci roy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana naka la yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan dundee 10 guddi yi mujj yooyu? Loolu mooy li nga xam dinañ ko xam ci suñu jotaay yi di ñëw. Hada wallahu alam, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
نسعد الآلاء ونكرم الجيران، ونكرم الجيران، نتلو